Serigne Saliou Seck.
Dal leen ak jàmm. Yàgg du saabu waaye dina fóot. Ngir fóot fitna yi amoon diggante 2021 jàpp 2024 tax na ba nguur gi fi nekk dugal loxoom ci poos. L'Observateur ne état bu Sénégal nee na dafay joxe ndàmpaay ñi lorule woon ci fitna yi amoon ci réewum Sénégal diggante 2021 jàpp 2024. Ñi deele ku nekk di nga am 10 million ci xaalisu CFA, ñi yemoon ci lorule ci képp nag ku ci nekk di nga am 100 000. Vox Populi ne Maimouna Dièye mi ministre bi ñu dénk njaboot gi moo ko doon faram-fàcce di leeral itam ne lii ñu def nekkul ak payoor, waaye ndàmpaay la loo xam ne dina tax ba yenn ci ay rangooñ fer wala sax ñu xam ni nguur gi fàttewuñ leen. Si du Quotidien nguur gi kay teg nay jéego ci ñi lorule woon ci fitna yi amoon ci réewum Sénégal. Lii Quotidien ANSD moo leen jox lim bi. Ministre bi ne ñi ci amee ñu ñàkk seen bakkan dinañ am ku ci nekk 10 million ci xaalisu CFA, ñi ci jëlewoon ay gaañu-gaañu nag ku ci nekk ñu jébbal la 100 000. Source aane ñoom ñëpp seenub lim moo ngi toll ci 2172 doomu aadama ak itam 79 ñoo xam ne dañ cee faatu woon. Ministre bi ne sànni lare du mën a diir waaye picc yaa ni doy. Journal Le fa ne nguur gi chèque la teg ci table ji, fas yéene bind ay chèque yu 10 million ak yu 100 000. Le Quotidien ne dëgg la, chèque yi 2172 njabootu ñoo ko nar a séddoo. Tax Public yéene kaay samp laaj ne ndax lii nekkul pàccoo ngir suul loi d'amnistie bi. Lu ci mën di am daal, xeex ku ko fekke boo attewul dangaa sot. Li sotti ni ki démb moo di wooteb Seydina Limaamu Laay Almahdi bi. Taxit mboolem yéene kaay yi nu xëyandul ñoom ñëpp xëy di ñu xibaar ne alxemes ak ajuma bi lañ doon màggal 145eelu appelub Seydina Limaamu Laay. L'Observateur ne porte-parole pour famille Almahdi woo na ñëpp ci liggéey, wattuloo ñëpp itam wax lu dul dëgg. Nguur gi dese nañ cee jàpp, waaye terewul appel bi la ca ëpp mucc na ayib. Journaliste ne liy dëgg kay moo di nguur gi matalewul li ko waroon ci 145eelu appelub Seydina Limaamu Laay bi. Tribune yéene kaay ne xalifa bu tedd bi daal nee na nanu bàyyi wax ji te liggéey te moytu lépp luy xàjjale. Enquête yéene kaay ne Birame Souleye Diop daal salafi si mere nan ko ndax jàpp ne lim leen wax ndawul. Direct News ne Ousmane Sonko du ko ndaw, waaye Farba Ngom itam tuutiwul. Lu rëy li Ndongaay Caam defoon ci la Libération xëy di wax. Yéenekaay bi ne Ndongaay Caam mooy waa ji doon làmbatu xale bu jigéen bu am 8 at ci benn bis. Mbir ma ca Saint-Louis la xewe. Yéenekaay bi ne moom waa ji atum 2011 tëjoon nañ ko 2 at yu mu tëdd ci mbir yu ni mel. Tey nag wàcc na ñetti jabar ba noppi di làmbatu xale bu am 8 at. Journal bi yokku ca ne bi ko enquêteurs yi sëkkatalee, li mu leen wax moo di ne saytaane moo ko ëpp doole. Dooley Luc Nicolaï mi ngi gën a wàññeeku. Libé ne 300 millions yi mu waroon a fay Bernard Touly ak hôtel Lamantin moom la deful ba tax ñu nangu yenn ci ay mbiram ngir jaay ko. Njaayum nit daanaka mooy am ca diggante Maroc ak Algérie. Su aane ay defkati ñaawteef yu ngànnaay yu ñoo fay dogale ay nit, jàpp leen di woo seeni njaboot di leen laaji koppar wala ñu sàkkal leen pexe. Journal bi ne ca ñanu jàpp am na doomi Sénégal yuñ ca téye di laaj seeni mbokk 1 million 600 ngir ñu seddal mbir mi. Bu sedd jamee ku amul càngaay da ngay banku. Source aane wala nga teg zëm. Yéenekaay bi ne ndekete lakk gu metti gi amoon démb ca poste 14 bu Môle 1 bu port autonome bu Dakar, chauffeur yu doon ataaya moo ko sooke.